Khalil du yàgg de. Ayca, beneen combat ngi noonu bin doon xaar, du yàgg de. Mass Bantamba Thiaroye, 1 Siga door na ko, dooraat ko. Combat bi fii la taxaween ndax coow laa bari woon. 1 Siga moo gàtt. Mass Bantamba moo ñëwoon ginnaaw, yaawu jàll mu jëbëral wéyale na ko. Hee, bëtt na ko, bëtt na ko. Mass bañ na. Un jàpp na tànk ba. Eh eh, quatre appuis am na, quatre appuis am na. Mass, Mass, Mass wala du moom? Moom la, moom la, moom la. 1 Siga ngay jooy di béréngu. Daan nan 1 Siga. Mass Bantamba tey mu wax ba xotteeku ba xoolal coach bi, coach baa ngi koy ree. Mass dina wax tey ba xotteeku. Xaaral ma woo ko. Jëlal Mass, jëlal jooya wal ma Mass. Eh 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 eh. Kay waaw. Eh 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 wuy sama nday. Mass xam na. Mass deewul ma. Waaw waaw waaw. Eh eh eh. Mass soppeeku na de. Kay kay. Eh waay, kay waay. Kay ñu jël ko nga dugal. Waa Mass, Mass taxawal, Mass, Mass taxawal. Eh waay taxawal, nga xam mais lii la la yow.
Rasam bokkul si lamb. Laurent na ñëw takkee ngembali. Laurent bu takkee ngembali ma duma ko, bu xeexee ma dóor ko mu daanu.
Mais Mass, lan moo tax, lan nga gisoon ci 1 Siga ba laaj ko?
Barki Serigne Touba Mbacke, maa ngi may victoire bi Ala Demba, di may victoire bi Mandaw bu Pikine. Maa ngi leen di sant di leen gërëm. Gis nga sama papa ji aw ma fayam. Di nuyu Iba, di nuyu sama papa Ndiaw Ndiaye, sama yaay. Combat bi suñu maire jàppale ñu, suñu maire koñ du ñu jàppale.
Lu tax?
1 million la sama rakal yàq ci xaalisam, jaay am xaram laa dumam def ko ci sama combat bi.
Ndax nga daan
Ala Jemba xaram la jaay laa la wax, def ko ci lamba ji. 1 Siga dama ne la bu ko mag mbëru kilifa ngemboon tax bu ñëwee ma jàpp ko dëpp ko.
Mais ñëwal ma ci combat bi, ni nga ko daane ci bëre bi.
Dama ko xam te xamuma.
Loo xam ci moom?
Dama ko xam tax moom xamuma.
Fii nga ñëwoon ma tàllal la micro nga laaj ko de.
Dama ne la yàgg na ma leen wax ne leen kii dama ko xam te xamuma. Su bëree ma duma ko, su xeexee ma daan ko.
Léegi daan nga ko, nan nga ko daane? Ñëwal ma ci.
Avec la manière.
Waaw, ñëwal, ñëwal.
Avec la manière, avec la toucher des pas. Sin waay ñoo ma wax ante wigi win mais sin wendin en rendin en joindin fendin fendin en choosing in binding in Wandering in sin ban Kan win and this man in Kajubin ay fan are folie e brown binding.
Luy loolu? Ba jàmm. Eh yow. Eh waay, lii lan la?
Jin wen sin.
Nga ne Laurent, nga ne Laurent.
Dama ne la Laurent na ñëw takka ngembali.
Laurent la man nag.
Barki Serigne Saliou Mbacké, bu takkee ngembali ma duma ko, su bëree ma daan ko.
Mais Laurent ne kuy bëre moom da ngay lëmbal.
Day lëmbal, maa ko daax lëmbal 100 000, lëmbal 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 lëmbal.
Jërëjëf mbokk yi, gis ngeen Mass Bantamba tey moo daan 1 Siga, mu nekk combat boo xam ne moom la amateur yëpp doon xaar tey ci journée Diaw production, muy commerçant bu mag a mag a mag. Grand combat bi Mamor la ak Caatu Waalo, nekk combat bu neex. Waaye tey nag mbokk yi, tey la lundi, waaye buñ fi jógee incha Allah bu leen fàtte drapeau Papa Sow le 18 juin. Ñun waa parcelle bi yëpp 1 ba 26 ñu ngi koy waaj, ndax Ibulaay moo ko tuddee. Papa Sow ci jom ji, Papa Sow ci fulla ji, Papa Sow ci ngor ji ak mën a fédéré, mën a boole ay doomu aadama, bëggul dara lu ñaaw. Bëre na ci làmb ba bàyyi bëre te musul def lu ñaaw, musul def luñ koy xeebe. Kon tey bu ko Ibulaay tuddee drapeau, mbégte la ci waa parcelle, mbégte la ci monde làmb. Waaye mbokk yi, bu leen fàtte le 10 drapeau patriote yi, Les patriotes du Sénégal, Fallou Ndiaye moo def loolu. Man mii ci laa bokk, keneen ak keneen ci la bokk, parce que ñun ñii di wax ak yow, jàmm rek moo mën a tax ñuy wax ci micro. Mbokk yi, bu jàmm amul kenn du wax. Góor gi ci ruq bi nañ ko bàyyi mu nekk ci jàmm, muy Ousmane Sonko. Ak lu mën a xew rek, jàmm lañ ciy ñaan. Xalil, jàmm lañ ciy ñaan. Yow bu fekkee Macky Sall nga, yow la rek, mais tamit man PDS laa, du ma ko nëbb. Wax dëgg Yàlla, man ci parti boobu laa bokk, du ma Sonko, du ma Macky, mais daal jàmm laay naan ci réew mi ak salaam pour lamb yëpp mën a am. Mbokk yi, jeex jàmm la ak Diop numéro 2, drapeau du patriote du Sénégal. Mbokk yi, Boy Sil la ak xale bi nga xam ne mooy Bekkaay, waaye Sotra Sita bu jàmm gën, internet ak Rekoba dina bari ndaanaan yi fay bëre. Waaye le 11, Jàmbaar Production dinañ toj fii, xar ko ñaari gaal. Tony Junior, Orca, Mbaytin 2, Talfa, Liss Ndiago ak xale bi nga xamante bi nii ndeysaan mooy Naaru Sokaas. Waaye bul fàtte Dame Sène, Modja. Mbokk yi, bébé Garga wala Garga numéro 2, Mamor. Mamor tuus na ba noppi. Booy, li nga tuus lan la yow?
Mais doomu Fass.
Doomu ndey abo abo seng seng, lu mu wax ci combat?
Abo jàpp na si, jox na ma xaalis bu bëri. Sama doomu ndey, sama xarit. Baye tey xam nga dañ jël lépp teg ko si loxo Yàlla.
Fass Mbao tey wuy si nan de booy.
Non, dañ maa sas nii. Yàlla ma Yàlla suturaal, kattanal ma, ma yóbbu leen ndam, incha Allah.
Mën nañoo xaar Mamor bi bëre woon ak Siteu bu Saalum Lengs, Mamor bi bëre woon ak Boy Sil, wane jom fulla. Mën nañ koo xaar sa diggante ak Caat.
Incha Allah, Yàlla na Yàlla kattanal rek. Ñu def zéro faute ñibbi.
Caat dof la de.
Dof la. Dof la.
Waaw, dof la, day lekk din yi. Mamor la doomu Fass. Jaajëf ndeysaan, xale yaa ngi noonu. Gis nga leen Xalil, baax na wala ma wóoram. Ndeysaan, cumi kaayam a ngi noonu. Bàkku na ba pare dem toog ca cumi kaayam, ànd ak rëm, ànd ak Boy Sadio, ànd ak ñoom sang, ànd ak waa Kër Massar, ànd ak waa Les Tigres. Xoola xoola Boy Sadio, mbër mi, mbër mu dofa ngi nii. Boy Sadio aka mën a bëre, day bëre lutte avec frappe, day bëre MMA. MMA sax da koy laal. Buuba fit a ngi noonu. Mass Bantamba de toj na stade bi. Nee na ay indo xama ay anglais lay làkk. Daan na un siga jël bu rëy. Xoola kii li mu yor, genn fas ak i galan. Xalil kaay mu jeex. Badou Fall.
Barki Yàlla, ah xarit.
Lay wax?
Lu may wax, kontaan rek.
Yaa ngi si jàmm?
Sant naa bu baax a baax.
Mais gars yi namm nan la de.
Ah, gars yi moom maa leen raw. Xam nga ni ma gisee tey, boo gisee sama teewaay tey rek nga xam ne namm naa làmb te namm naa sëggaat fii tamit. Aha, mais tey gars yi kun si wax avance Badou Fall rek nga wut noo jaar. Aha, waa Jandeer Production taxawaloon nan sama combat ak Fils de Samba Diaw, mais instant bii nii gars yi dañuy dem ba si biir naan laan ay kii buñ seetaanee say combat rek dañuy teg ne waa mooy loolu. Te nee naa leen bàyyi naa dóore bi, léegi damay bëre. Aha.
Léegi ñan ñoo war a ñëw?
Waaw nag, gars yi ñëw, samay morom, gis nga leen, wër na Yàlla, ay Caatu Montagne, ñooñu ñëpp sama ay combat la.
Boobu saf na de.
Boobu laay wër man, bu saf laa fi bëgg a ñëwaat, bu metti, bu gën a saf yi fi jaar. Billaay walaay talaay.
Bu dul Caatu Montagne, ay bébé guy gi, ay Bour Sine 2, ay Kewel.
Billaahi, ñoo ñëpp nañ ñëw, ñoo ñëpp moom bool bool moom boo duggee foofu boo laajtee du nangoo jël sama
avance. Jël te bawol bool yi mujj laa daan.
Ñoo ma mujjee daan waa, mais instant bi duñ jëlaat avance Badou Fall.
Ah, am luñ fa daj.
Daa am luñ fa daj moo tax.
Mais est-ce que doo fa duggaat yow it?
Man aja, man pare naa de. Billaay wallaay tallaay, bu ñëwee tey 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 ku ma seet si wala nga woote téléphone woo Père Max mat mooy loolu. Bu ku woo Père Max rek mooy loolu noonu ma bëre.
Ana Baye Mandione Junior sama xarit?
Mu ngi fa, waaw, mu ngi si entraînement yi metti moom tamit. Ñoom ak ñoo amet dem. Waaw, Sora Papa Gane ñu ngi préparé nag di daj lu metti. Waaw, pour le 23 bi bu soobee Yàlla.
Kontaan si yow.
Waaw, ñoo la gën a bëgg doom yaay. Jaajëf.